صلاة الذي في كل سير وفي سفر.
Gaaw leen gaaw abonné si Khidma 28 TV. Def leen Khidma 28 TV. Bu ngeen pari, bës leen cloche bi ngeen mën a am 24 heures sur 24 lépp luy information tukkeeku si bile chaîne bu mag si Touba di liggéeyal Serigne Touba. Khidma 28 TV ak sa chaîne bi topp tànki Serigne bi.
Hamaani halaa maahin maal absa wa safar.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu, mbokki internetu Khidma 28 TV, muy télé bi leen di toppal tànki sëriñ bi. Ñu ngi fii nag tey ci Touba Sam Ndiakhate, ci màggal goo xam ne soxna Mbacke Thierno woote na ko, di leer ci borom Darou Mouhty. Tey nag war a tolloog bisub dibéer di 9 fan ci Shawal atum 1444 ci ati gàddaay gi, waaye war a tolloog le 30 avril 2023. Ñu feggoog suñu jëwriñ sëñ Cheikhouna Sy ak soxna Mame Bousso Ndiaye di sunub jigéen, moom it ñu fekk leen ci waañ wi ñuy def liggéey bu am solo ci tàngoor wi ak naaj wi, waaye yëguñu ci dara ngir dévouement boo xam ne taalibe bi dana ko am naka jekk, nga xam ne day joxe léppam ngir sàkku ngërëmul sëriñam. Dañuy jox Cheikhouna mu nuyoo, ñu jox soxna Mame Bousso mu nuyoo, ñu soog a sóoboo ak ñoom ci laaj yi. Salaamaaleykum Cheikhouna.
Maaleykum salaam. Ñu lay nuyu bu baax, di nuyu ñi nga xam ne ñu ngi ñuy topp seen site internet bi di Khidma 28, di nuyu mboolem ñi ñuy seetaan ci biir ak ci bitim réew yëpp, nuyu mboolem ñi nga xam ne ñu ngi ñuy bàyyi xelit, di rafetlu taxawaay bi, am na solo lool. Tey nag ñu ngi fii si Touba Sam, si kër Badiane Soxna Mbacke Thierno.
Tabarkàlla sëñ Cheikhouna, nuyoo bi am na solo. Kon xam naa dañuy jox moom it suñu jigéen Mame Bousso, moom it mu nuyoo, bu ko defee ñu soog a soobu ci laaj yi. Soxna Mame Bousso, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah. Sëñ Ibrahima Ndiaye, ñoo leen siyaare bu baax. Soxna Maam Jaara moo leen nuyoo, di wax kulukum rek waa Sam Ndiakhate, di wax bis baa ngi nii moom soxna Mbacke Thierno, di ko si ñaan, di ñaan sëñ Fallou Mbacke, di nuyu gaay yëpp daal, gaay yi na ci biir yëpp, ñu wax ne bis baa ngi noonu.
Tabarkàlla. Kon Cheikhouna, laaj bu njëkk bi rek mooy bis bu toll nii soxna si woote ko, mën nga ñëw taarixalaatal tuuti bis bi rek, li illa ji tax soxna si woote, ay mbokki boppam dikk, waa daaru yi gis naa leen fi sànq, ay kilifa ci góor ñi ak ñi jigéen ñi, taalibe yi ànd kook moom, loon ci mën a indil ci leeral ci jëmmi bis bi.
Waaw, bis bi xam nga li ko waral mooy soxna si dafay màggal way juróom bu tedd ba di soxna Anta Niang mi nga xam ne mooy way juru sëñ Basiru Anta Niang mi nga xam ne moo toog jotaayu borom Daarul Muxti, te moo bàjjen soxna mii ñu bokk way jur bu góor ak way jur bu jigéen. Ginnaaw bi mu làqu léegi nag, soxna si moo féetewoo at mu jot mu di ko ñaanal, saa bu ñu waree rek dimanche bi si njëkk ci lay doon. Loolu moo waral bis bi ñu ànd ko ak mbokki taalibeem yëpp, waaye ànd ko ak mbokki boppam comme ni nga ko waxee, njaboot sëñ Basiru Anta Niang yëpp ñu ngi fi teew ak mbokki taalibe yëpp. Waaye li ëpp solo mooy bis bi moom, saa buñ si yegseetee bu ne rek, li si ëpp solo mooy bu ñu xëyee dañu am njàngum alxuraan ak njàngum xasida ngir ñaanal soxna su baax soosu nga xamante ni moo fi bàyyi ko, muy soxna Anta Niang. Léegi nag bu ñu noppee nag ci la ñuy commencé berne yeeg yooyu. Waaw, loolu bokk na ci lu waral bis bi.
Tabarkalla. Xam naa balaa may jox Mame Bousso, ma laajaat la Cheikhouna, ñu liggéey bu toll nii nga xam ne dañuy wax ne l'islam bokk na ci yi ci gën a màgg, muy togg ñam joxe, yoonu murit ku ko xam xam ko ci bernde. De façon ramassée, boo ñu bëggoon a dikkalaatal ci budget waañ wi ak tëralin wi ak nosin wi, ndax gis naa ña ne ca ndox ma ña nga ca ndox ma, ña ca waañ wa ña nga ca waañ, ña ca xolli ba ña nga ca xolli ba, ña ca leneen ña nga ca leneen, te lépp lu jagal bis bi rek lañ ci jublu. Ñu jël loolu teg ko ci sa loxo, yan kàddu nga ñu ci mën a indil?
Waa, xanaa di santate rek, ndax xam nga mbooloo mu toll nii buñ la jëlee ne la yaa jëwriñ, te ñi la ko jiite, ñi la ko teg magoo leen, ëppoo leen xam-xam, loolu nga doy leen rek, loolu ak sant la. Waaye boo gisee waañ wi ni mu tëdd nii ak ni soxna yi amee pësteef, nga xam ne loolu yombul. Waaye nag comme ni wax ne yoonu murit moom daanaka berne mënu see ñàkk, ginnaaw jàng alxuraan xasida, ndax moom lañ jiital ci bis bi. Kon nag li si ëpp mooy nit ñi boo leen woowee fu ne, ndax dañuy wax ne ndaje murit bu juróom-ñeenti nit dajee, café mooy ñëw fukkeel leen. Kon nag bu fi lu mat 100 nit dajee, faaw ñu berne la, loolu mënu see ñàkk.
Macha Allah. Xam naa Mame Bousso, yow it benn laaj rek. Xam nga sa mbokk jigéen ñi moom, ñun fu ñu geesoo gis leen suñu ginnaaw, day mel ne ñoom mënuñoo ñàkk. Waaw, fu ñu nekkul rek day mel ne togg amul xorom moom. Waaw, kon yow engagement bi nga am yaag sa mbokki soxna yi, laxasaayu topp ci ginnaaw Cheikhouna mi jëwriñ ji, te digal jigéen dafa naqari, waaye nag ñu jiital la yow it doy loola te du say at. Waaw, kon nag loolu yow it looñ ci mën a indil?
Waaw sëñ bi, may delloowaat ziar rek, di wax ne bis moom bis soxna Anta Niang la, di waajuru maam soxna Mbacke ak sëñ Bass Anta Niang. Ñu cërale ñu ko soxna Mbacke Thierno di ko def, ñun tam ñu ay xale ndaw ñu bëgg see liggéey Sëriñ Touba rek, ndax xam nga ne borom Touba amul borom daaru. Suñu moom ay jigéen rek lan, buñ sañoon moom dañuy jiital rek ci lépp. Di sant nag sama morom soxna yi baax a baax, ndax man xam nga maa fi gën a nekk xale fii, ak jëwriñ Seexu naa mi nga xam ne dafa jël lépp teg ko sama loxo. Di wax ne bis baa ngi ni daal, ku fi indi benn suñu borom fay la fukk, ku fi indi fukk suñu borom fay la 20. Borom daaru moom am na fay, ñu ne ñoomut fay moom. Di ñaan yéen waa Xidmatul 28 bi bu baax a baax, gën a yokku taxawaay bi, gën a yokku man gi. Waaw, mis bi nag mi ngi ne moom berne yi moom wax dëgg Yàlla jigéen ñi jàmbaar lan, góor ñi jàmbaar lan, ku ne war yaa ngi jàpp fi nga war a jàpp. Waaw, di ñaan soxna yi nga xam ne amagun borom ko, suñu borom may leen ko, maa ngi leen koy fasal ak suñu xale yu góor yi nga xam ne mooy ñoom seexu naa, bàyyiwuma kenn, su ma limee damay juum. Di ñaan soxna Mbacke ne suñu borom may ko wér ak wérle ba lépp loo xam ne moo koy def bu déwén ñun ñu def lépp ci bàkki borom daara mi yaakaar ñu ñëpp.
Jërëjëf.
Tabarkalla. Cheikhouna, laaj beneen bi ci soxtalu mooy lu mel ni ku ne xam ne faaw ñu nose ko, xëy xëy rek def ko moom mënta sotti, ndax day mel ne li nga wax café dong boo ko bëggoon a def da nga soxla woo suukar, soxla woo nangam, soxla woo nangam, rawatina bernde, rawatina yu sedd yi nga xam da koy gunge, ndax yoonu murit moom mooy àjjana rek. Léegi loolu ndax da ngeen ko budgétiser di ko natt, wala ndax da ngeen ko sos ci daayira di ko def, nan nga ko mën, nan ngeen ko tëralee?
Waaw, boo gisee liggéey boobu ni mu taxawee mooy dañoo am ab daayira ci koñ bi boo xam ne soppee sëñ Fallou Mbacke la, waaye lu daayira boobu nag Cheikh Ahmadou Rafahi lañ koy jébal, moom lay jébal daayira boobu. Waaye saa bu at mi jotee rek, waa daayira bi nañ si def liggéey bu am solo, génnee budget bu bari loo xamante ni ci wàllu berne yi ci la jëm, ak ci café, suukar ak ndox ak xeet yooyu nga xam ne ci la ñuy bernele gan yi. Léegi nag am du tee tamit bàjjen dina ci dugal alalam, waaye ñun li ci ëpp mooy li ëpp solo mooy dinañ jël budget bu ama ama am solo boo xam ne dañ ko teg ci loxo bàjjen ne ko lii daayira bi moo ko def addi Sëñ Touba. Ndax damay dégg ñu wax ni liggéeyal Sëñ Touba ñetti fay la, ndax boo liggéeyal Sëñ Touba suñu borom dalay fay, yonente bi dalay fay, Sëñ Touba dalay fay. Waaye Sëñ Touba moo xas waxu boppam ne boo liggéeyalee borom daaru da ngay am ñeenti fay, ndax yàlla dalay fay, yonente bi fay la, borom daaru fay la, man Sëñ Touba ma fay la. Moo tax kon liggéey bu mel nii faaw ñu dugal ci suñu ñaq, loolu mënu see ñàkk. Waaw, loolu bokk na ci li waral jotaay yi tamit.
Tabarkàlla. Laaj bi ñu koy tëjee mooy njabootuk soxna si, ñu góor ak ñu jigéen, ndax sànq bi ñu ñëwee am na kuñ ci dalal koo xam ne nee nañu moom mooy caatu soxna si. Ñu doon ñoo xam ne dañoo belli seen xar kanam, doon ñu yaatal taalibe yi, siisuñu ci seen waajur yi, xataluñ kenn. Yan kàddu ngeen leen di jëmale ñoom soxna yu tedd yooyu ak njabootuk boppam gi?
Waaw, xam nga soxna yi boppam man dama ciy sawar a wax njabootu boppam, ndax boo xoolee soxna yaa Ami Jaañ mooy ab taawam, soxna moom Sam mu jiitee de jigéen ñi, nekk jëwriñu jigéen ñi, moom doomam la, moom mooy jëwriñu jigéen ñi. Soxna maam Jaara mooy noonu dalal, moom mooy ab caatam, moom moo féetee Daarul Muxti. Waaye ñoom seen oyofaay fi ne boo ñëwoon fekk leen si waañu doo xam ndax ñii ay doomam lan wala duñ ay doomam, mënoo leen a xàmmee ndax seen oyofaay. Fi mu toll nii bu dara xewul nga fekk leen seen kër rek kaf ak ree. Man bi këram daanaka yàgg naa fa lool, kaf ak ree rek waxtaan, ñoom loolu lan xam. Wax dëgg yàlla ñu baax lan, di leen ñaanal suñu borom defal leen tawfeex, defal leen jàmm. Xanaa di ñaan bis bi daal liñ si ñaan mooy suñu borom defal ñu tawfeex ba nga xam ne saa bu ñëwatee ñu ñooy jël suñu alalu bopp def si, waaye seen alal dara du ci dem.
Njaboot gu góor soxna si am na ñoo ci xam wala?
Waaw, moom amul njaboot gu góor. Waaw, ak njaboot gu jigéen rek la am. Mooy soxna yaa Ami Jaañ, soxna moom i Samb ak soxna maam Jaara Samb. Waaw, ñooñu mooy ak njabootam.
Alhamdulilah. Waaw, ñu ñaanal leen rek ñu nit ci micro Khidma 28, ndax day mel ne jigéen moom ala kulli haal ku xool ci soxna Fat Ja rek xam ne am naa jigéen ak am naa góor moom loolu amul lu muy tekki ci Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa moom liy tekki ci moom mooy ndimbalul boppam ak tawfeexam ak jàppandalal gum la jàppandalal mbir yi. Bu doon loolu la kon soxna Fat Ja du féetewoo sëñ Modou Moussa ak sëñ Fallou defal leen seen lépp ñoom, te jigéen la. Kon xam naa yéen kàddu ngay tëjee rek, jox sa maam bu sama mu tëj ay kàddoom, ñu yëkkati jotaay bi ndax naaju tàng na.
Jërëjëf, xanaa di sant waa Khidma 28 ci taxawaay bu rafet bi ngeen am. Lii ngeen def moom kawe na suñu yot lool. Di ñaan suñu borom defal leen tawfeex ba mu nekk télévision bu mag, ñu koy siifa si biir réew mi, di ko siifa si bitim réew. Suñu borom defal leen xéewal yu yaatu si barke bis bi, si barke Seexul Xadim. Jërë ngeen jëf, kontaan nan daal, suñu xol sedd na.
Salaatu lazi fi kulli sayrin wa fi safar.
Gaaw leen gaaw abonné si Khidma 28 TV, def leen Khidma 28 TV. Bu ngeen pari bës leen cloche bi ngeen mën a am 24 heures sur 24 lépp luy information tukkeeku si bile chaîne bu mag si Touba di liggéeyal Serigne Touba. Khidma 28 TV ak sa chaîne bi topp tànki Serigne bi.
Amaani halaa maahin maal absa wa safar.